Su ko defee programme bi day wéy ba tey. Dañuy jox soxna Adja mu jàll ak ñun, xoolal ñu waa waañ bi nan la fa liggéey bi di doxee.
Asalaamaaleykum. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, di la laaj liggéey bi nu mu demee si waañ bi, comme yaa yore, yaay jëwriñ waañ bi, laaj la liggéey bi.
Ah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, te ñaanal Cheikh Al Mountakha Mbacké, sunu xalifa, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Tey ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàggal fi mbooloo mi àndal liggéey yëpp ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñuy nuyu góor Yàlla yi bokkal liggéey bi lépp, di jiital ci nuyoo beeg siyaar jëwriñ Serigne Saliou Dangoura mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira Tahzimu Sawar bi Xidmat Seydil Basar, te di leen siyaare waat ci bisu màgg bi nga xam ne ci la ñuy taxawal di ci liggéeyal sëriñ bi, muy ngontum xasida bi, di ki siyaar Baay Faal yi ñu àndal liggéey yëpp. Mën naa ne li ñuy wax ci biir waañ wi du bari du bari, ndax dañuy sant Yàlla baax, di gërëm sunu yaay yu baax yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi, ak soxna yu baax yi nekk ci biir waañ wi ànd koog ñan ci liggéey bi. Di siyaaraat jëwriñu góor Yàlla yëpp, ndax ku ci mel ne Sëriñ Mouhamadou Dangoura di sunu jëwriñ ñun ñëpp ci yoon wi, jëwriñ Mbay Touré fekk ñoom seen naa Alpha, góor Yàlla yu baax yëpp nekkandoo ñun ci biir waañ wi. Liggéey moom, comme ni ko jëwriñ bëggee woon rek lañ ko fas yéenee doxalee ak moom ba jébbal ko liggéey bi, ndax lim ñu sant ci liggéey bi leen rek la, nañ ko toggal xéewal yi ci anam ba mu ko bëggee, ci bëgg-bëggam lañ koy defee, te ni mu ko bëggee rek lañ koy defalee. Ndax maanaam moom daf ñoo jox ndigal, te dañ ne murit ci ndigal rek lay jëfe, te ndigal moom jëfe la, bu ëppee du ubbi, su yéesee tamit du ubbi. Kon dañ koy jëfal jëwriñ comme ni ñu ko bëggee, ndaxte ma juumu toggal nañ ko benn mbanab añ bi ñu xëyee ba góor Yàlla yëpp sant nañ ko bu baax ba yëkki sëriñ bi. Fi mu toll nii ñoo ngi nii ci wàccaay taal reer bi, ci lañ nekk nii pour mu nga xam ne maanaam mbokki taalibe yi ñëw ci bis bi ci lañ war a mën a cant tamit, ndaxte yoonu murit bernde lañ wax, ku wax yoonu murit wax bernde, ndaxte yaakaar naa jotaayu murit bernde koy doxal. Góor Yàlla yi nekkoon ci kafe ga, seen mission mat na, lépp lu war ca kafe ga ñoom defar nañ ko ba mu yemu ba jébbal ko jëwriñ ca baas ba, taxawal seen place fañ ko war a mën a doxalee ñoom. Waaw, fi mu toll nii moom daanaka reer yi moom lépp yemu na, ndax ndigal li ñu sëriñ bi waxoon boole ñoog ay nit ñuy jëwriñu organisation bi, mu ku ci mel ne Sëriñ Saliou Lo ak Cheikh Mouhamadou Fadal, seeni kàddu rek lañ doon doxee, ci lañ doon jëm, ndax ndigal li ñu jox mooy waxtu wi ñu bëgg muy 18 heures ñu jébbal leen seeni mbir ci anam bañ ko bëggee, te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci doole Cheikh Fall dinañ leen ko jébbal ci waxtu woowu. Dinañ leen toggal xéewal yu baax te bakke na lool, ba ku ci cant yëg ne xam ne ñu nekkoon ci waañ wa lañ leen joxoon fooye wuñ ko te yàquñu ko, defal nañ leen ko te nañ ko bëggee daal, soxna Adja.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax. Gannaaw bañ dalalee sëñ Saliou mi nga xam ne mooy jëwriñ waañ bi, ñu fas yéene dalal suñu yaay ji, laaj ko nag nu mu gisee liggéey bi ak bisu tay bi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di am kontaante bu mag nag. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy borom kër, di ñaanal suñuy doom li ñu jëm yal nañ ci yokk ba am ci tawféex. Ndax boo gisee tey jii ñu toog fii yendu ci bis bi ba tey, ñoom yi suñuy doom ñoo ko waral, ndax doom nañ yoo xam ne ñu ngi jëm si wàllu sëriñ bi, demuñu ci lu bon, doxuñu ci lu bon, waxuñu dara. Ñu ngi leen di sant ci foofu fi ñu jëm, neex nañu ñu te ànd nañ ci ñoom. Ñu leen di ñaanal ñu yokk ba yëg ko. Di leen wax ne nag yoon wi ñu jëm fii rek la, fii ñu jëm fii rek la, ndaxte yoonu Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la jëm. Te xale yi yaakaar naa ne ñu ngi ci digg campement gi di fi sotti ay nit ñoo xam ni ñu ngi woon ci naka si du noonu, di ci soppi ay xale yoo xam ni ñu ngi woon ci naka si du noonu, ñu def leen ay nit ñu baax, def leen ay taalibe, te ay taalibe rek lañuy doon, ndax dañoo judd ci ay taalibe, yaru ci ay taalibe, màgg ci ay taalibe. Kon fii ñu jëm ñu ngi leen ciy ñaanal ci lu ñu gën a jëm doyul, nañu góorgóorlu takk seen laxasaay, ndax takka dañ ñi boo jëmee fu baax am na ay ñoo xam ñi ngi yàq di leen wat, kon nañ moytu ñooñu di yàq. Di leen sant bu baax, di gërëm. Boo gisee tey ñu dagg suñu yitte yëpp, man damay jaay, damay xëy di yendu si àll bi ba ngoon, mais damaa dagg tey sama activité yëpp ndax yéen, dagg sama yëpp ndax yéen, ndax ay doom yoo xamante ni ñi ngi jëm ci yoonu lislaam. Kon nañ leen ànd ak yéen, fertal leen ko, Ñaanal ñëpp jàmm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam. Dëgg Yàlla am nañ ci kontaante bu rëy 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 rëy, wallaahi, ndaxte lii dafa manqué woon ci dëkk bi, dafa manqué woon ci dëkk campement Ngekoox gi. Kon bu demee tey ba sunuy doom ñu sunuy bàyyi yoroon ñu ci lislaam, te ku ne xam na seen maam bi leen jaboote muy maam Massar Lo. Tey mu tey jii lañ koy wàcceel kaamil 2 at mu tëdd ko ci suuf. Tey la bisam mu tombeek seen bis, te da daan wax ni sama waa kër ñi may dugal alxuraan, damaa bëgg ñu góorgóorlu jàng, ndax bu ma fi jógee benn benn doom boo xamante ni nii man maa ko jur ak sët bu ma jur dañ may wàcceel kaamil. Tey boo taxawoon këram, sët a ko wàcceel kaamil ak ay doomam, kenn raxu ko. Ñu ciy sant ñun ñi nga xam ni sam papa moo ñu yaroon ci loolu, dugal suñuy doom ci alxuraan, di sant seeni papa tamit nag. Wax dëgg Yàlla am nañ ci cofeel bu rëy. Xale yi ñaanal seen maam mu fekk ko sa àjjana, mu taseeg seen bis bii ñuy def surna xasida bu rëy ci campement Ngekoox. Am naa kontaan te bu baax séeri ko wax dëgg Yàlla mënumaa wax, su ma waxee sama wax day sooy, ndax xale yi moom samay xale lañ, fu ñu riire ña nga sama kër di ànd ak sama doom. Te tamit mënoon nañoo def leneen comme ni ma waxee rek, bu ñu defoon leneen mu metti, mais defuñu dara, toxuñu, naanuñu, taxawaaluwuñu, ñu ngi ci yoonu Serigne Touba rek. Dëgg Yàlla, jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy, kàddu yi rafet na.